أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Di nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala tabaski bi ñu jógee nii, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu bépp jaamu buñ ci def, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko. Su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV, di ñaan mbokk yi neen abonné ci chaîne bi pour mu gën a yaatu incha allah. Tey ñu nekkoon ci li nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle ci bépp jullit laata muy def rek. Am na loo xamante ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam laytaayoo ngir jullit bi. Waaw, bi laata dugg ci toilette, bi génn, bi tëdd ci yeewoo, bi sëy ak soxnaam, lépp yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara. Kon tey rek ñu ñëw ci nit ki laata muy jàpp, jullit bi lu muy wax mooy al zikru qabla al wudu'i. Waaw, lu jiitu ngay jàpp di nga war a wax incha allah. Si leen bëgg a dugg incha allah tey mooy laata nit ki di jàpp, laata ngay commencé di jàpp, da nga war a tudd turu Yàlla. Mooy lan? Nga wax bismillah. Waaw, bismillah. Laata ngay commencé jàpp da nga naan bismillah, na soog a tàmbali jàpp. Ama yonent Yàlla xam ne sallallahu alayhi wa sallam wala si benn xadis ne kullu zi baali la yabda'u fihi bismillah fa huwa aqtaa. Mu ne lépp loo xamante ne yow yaa ngi koy tàmbali sa tàmbaloo ko si bismillah, bismillahi rahmaani rahim, mu ne loolu du am barke, day dog. Waaw, barke bi day dog. Kon soo bëggee lépp looy jëf rek Yàlla defal si barke rek, laataa ngay def rek tudde si turu Yàlla mooy bismillah. Waaw, mu ne nag laataa nit ki di jàpp na wax bismillah. Waaye nag su jàppoo ba pare am na baat yoo war a wax, mooy al zikru ba'da al faraa'i min al wudu'i. Mu ne li nga war a wax soo jàppoo ba pare, li nga war a wax lan la, yan baat la? Mooy dangay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da ngay seede Yàlla. Am waxaat ko pour ñi koy jël, ñi nga xamante ne seen jàng soriwul, su nga bëggee jël mooy ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lu muy tekki, da ngay seede ne ashhadu, da nga maa ngi seede an laa ilaha illa allah, amul benn buur bu ñuy jaamu bu yow ñu jaamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wahdahu moom kese, laa sharika la, du ma ko bokkaale, lahu di ko ñeel moom Yàlla. Waaw, Yàlla du ma ko bokkaale, du ma ko bokkaale kenn, du ma ko associé benn mbindeef moom Yàlla subhanahu wa taala, moom dong, moom kese mooy Yàlla, moom Yàlla. Wa ashhadu, na seede tamit anna Muhammadan, na yonent Yàlla Muhammad, abduhu jaamam la, wa rasuluhu te tamit yonentam la, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne soo paree na daal di teg, na daal di ñaan ñaan bii mooy lan? Soo jàppoo ba pare kàddu yooyu na war a wax. Soo waxee loolu pare na daal di teg ñaan bi ñuy waaj wax nii mooy lan? Mooy allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahhirin. Waaw, waaye mu waxaat ko pour ñi koy jël: allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahhirin. Mooy lan? Allahumma yow Yàlla, ij'alni Yàlla ma def, min at-tawabin ma bokk ci way tuubkat yi. Waaw, waj'alni na def ma tamit, min at-tawabin ma nekk ci way laab yi. Waaw, loolu yéen salaa salaam mu ne képp koo xamante ne jàpp na, soo jàpp pare na tudd baat yi mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ne wax allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahhirin. Yéen salaa salaam mu ne Yàlla dina la ibbil buntu àjjana juróom-ñett yépp, nga xool fu leen dina duggee fa. Kon su ko defee rek ñu bàyyi mbokk, ñu bàyyi ko xel incha allah. Xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen zikar incha allah, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo bëgg ñi koy tudd moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñu koy ñaan ci turam yi tedd yooyu. Waaw, moo tax mu nuy wax ci Alxuraan karim Pour ñu koy ñaan ci ay turam yooyu, tur yi nga xamante ne mooy turam yi tëddee moom Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee rek, xam naa foofu la ñuy yem, incha Allah, ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.